Remind him that the last time he sent the money, it was not enough to buy all the provisions.
Oh, sorry, I forgot to tell him.
Are you guys talking about money transfer to buy provisions?
Yes.
Yes.
But don't you know about Baluwo?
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 What is Baluwo?
Baluwo is a service that your son can use to send provisions directly to you guys from the shop. And you don't have to worry about the exchange rate.
Tell me how Baluwo works.
It's very simple.
Just log on to baluwo.com and shop, or download the app on your phone. You can shop on the website or using the app to buy online basic products for your family and friends. With Baluwo, you decide what your money is spent on. Your money, your choice. Buy online products for your family and friends in the Gambia, Senegal, Nigeria, or Mali. Baluwo, better than sending money.
Are you thinking of owning your dream homes? EJ Investment is here for you. Secure our quality bungalows with two, three, or four bedrooms, or our story buildings, three or four to five bedrooms at very affordable prices with flexible payment plans at our Sanyang Seaview Estate, where you can enjoy the cool breeze with modern infrastructure such as tar roads, covered drainage system, modern electrification with street lights, gated entrance with security posts, and social amenities such as gas station, shopping mall, medical clinic, park, schools, children daycare, and a lot more. Our dedicated team of professionals will keep the estate clean at all times, provide security and patrol team within the estate premises, install latest technologies such as CCTV, Wi-Fi, home network installation, solar panel, and power backup system. Also, check out for our additional home facilities and interior design service such as premium tiling, wall plaster, home landscape, fingerprint home lock, and a lot more. Visit our office at Senegambia Kololi Highway and get a free site visit tour, or contact us on 4464838. WhatsApp us on 3259220, or you can visit our Facebook page or Instagram on EJ Investments. EJ Investments, we are first in properties.
We live in a day and age where technology is creating a world without borders, filled with unlimited potential to improve the lives of the people around us. Innovarex Global Health ushers in a new way of leveling the playing field with increased access to quality healthcare services delivered at your doorstep. Our qualified professionals are equipped with state-of-the-art point-of-care testing technology to conduct tests such as kidney function, liver function, electrolyte tests, body composition, hemoglobin, A1C, and many more services with the highest efficiency in delivering results. The addition to our flagship, Wellness on Wheels, more fondly known as WOW Delivery Service, brings the entire clinical experience full circle. IGH has remained committed to creating the future of healthcare delivery. Gone are the days of sending loved ones outside the country for basic medical services. Innovarex Global Health offers a new peace of mind and takes pride in delivering the quality of care we all deserve.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum to each and everyone present here. I will call the Imam representative to do the opening prayers for this event. Imam Jai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين.
يا كافي اكفني برحمتك يا أرحم الراحمين. يا كافي اكفني برحمتك يا أرحم الراحمين. يا كافي اكفني برحمتك يا أرحم الراحمين. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
With your permission, Her Worship the Lord Mayor of Banjul, that we are gathered here today for an important event that is to be launched by Her Worship. Her Worship, the Lord Mayor of Banjul, will unveil exactly what she is going to launch for the people of Banjul in terms of responding to the spread as far as COVID-19 is concerned in the city of Banjul. So in that regard, I will invite Her Worship Ajaratu Rohey Malick Lowe to make her statement.
Councillors of the Banjul City Council, staff of Banjul City Council, civil society organizations, media houses here present, distinguished ladies and gentlemen, my fellow Gambians, especially those of you in the diaspora, we in the Gambia are going through one of the most traumatic periods in our lives as we go through the COVID-19 pandemic with a heavy heart. I want to take this opportunity and call on all to put aside our differences, whether political or otherwise, and save our nation, as I intend, with your support, to provide 100,000 face masks for needy Gambians. Other countries have succeeded in the fight. For example, Ghanaians have been able to come together, leaving all their differences, be it political, ethnic, or otherwise, and put their resources together to build a hospital and revamp their health infrastructure to save lives. We can also do it. And that is why I am calling on my brothers and sisters in the diaspora to give a helping hand. The private sector in the Gambia has been overstretched, looking at what they have done over the period. The Banjul City Council, with its meager resources, has done its quota and will continue to do so. Since March, we have contributed immensely in the fight against this deadly pandemic. Those of you who may or are asking what has government done for council in its fight against the pandemic, I wish to make it quite clear that government has not in any way contributed to our efforts at council level, meaning that we have not so far received any funds from government to keep the citizens of Banjul safe. For those of you asking whether council can lock down the city, no, we cannot. For Banjul is the capital and the seat of central government. And the Local Government Act gives limited powers to council Whereby making it difficult to take such decisions to save lives in circumstances like this. However, it makes it all the more important for central government to put all its efforts in creating a healthy environment for the inhabitants of the capital city, but this has been neglected. People are dying on a daily basis, not only from COVID-19, but from cancer, diabetes, hypertension, and other related diseases. Our hospitals are overwhelmed with patients, and the situation continues to be very bleak. I cannot sit down and watch this sad situation continue. It is my duty to come out and make this appeal to you who have your hearts in our dear country. Your contribution to your families in the remittances you send will not go in vain, and Allah will bless you for that. Every cent you give to society will be blessed, for Allah knows best. As I launch Operation 100,000 Masks, I call on you, my brothers and sisters in the diaspora, to join me and take up this challenge. I want to congratulate all the civil society organizations in Banjul, Red Cross and staff of the Banjul City Council for all the hard work they have been doing in the fight against the pandemic. Their efforts have not gone unnoticed, and of course, we salute them. Banjul City Council will not rest on its laurels, and that is why we are launching this operation. Dear comrades, face masks are simple PPEs, but not everyone can afford them, as we have already seen. With most businesses closed, people are most concerned with food on the table. Therefore, I call on the diaspora, GDHI, and all associations in the Gambia and abroad to join in this crusade, and I wish to thank each and every one of you for your thoughts on our beloved city. The situation has warranted me to come out and make this appeal, and I want to thank my family and friends for their support at this crucial stage and for allowing me to speak out at a time they deem it necessary. Ladies and gentlemen, fellow comrades, on that note and in the anticipation of your love for your city and commitment to make a difference, I hereby launch Operation 100,000 Masks. Thank you for your attention, and may God bless the Gambia. Assalamu alaikum. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm stakeholders yi nga xam ne ñëpp ñoo fi ñëw, di wax ne li ñu fi indi tey mooy, of course, pour launch the 100,000 face mask. Wax naa ko si bi ma gàddaree suma kàddu ne yeneen dëkk yi def nañ ko, mun nañ ko, te foog naa ne lu ñeneen ñi mun rek, ñun Gambie ñoo leen ko war a gën a mun a mun. Gambien si ñi nga xam ne ñoo nekk si diaspora bi tey, ñoom laa jox cër bii nii tey, ñoom laa jox di stars, di leen ñaan pour ñoom ñu jóg takka seen digga yi, génneel ñu 100,000 masks, te xam naa ne mun nañ ko. We have organizations like GDHI, am nañ di Diaspora Club foofu noonu, am nañ yeneen a yeneen a yeneen association su nekk si diaspora bi. Te man Rohey Malick Lowe xam naa li ñooñu mun, parce que saa yu nekk ma ànd ak ñoom ci lopitaan yi ak feneen ak feneen ak feneen, ñuy jël seen doole, seen talent, seen énergie yëpp di ko def si biir Gambia pour gis ne Gambia dem na. Kon maa ngi leen di delloowaat cër bi tey, di leen wax ne yéen a ko moom, te xam naa ne mun ngeen koo def. Ngela ñu ngi toog nag fii gannaaw Yàlla yonent bi, comme ni ma ko waxee, ñun we are in national crisis lañ am fii. Yéen lañ yaakaar tey pour ngeen jàppale ñu comme ni ngeen ñu daan jàppale démba, te xam naa ne di ngeen ko mun. Duma fi toog nag di call out names, waaye xam naa ne suma càmmeñ yaa ngi fa, ñi nga xam ne doomi waa Banjul lañ, ñu mel ni Ibrahima Jawo, ñu mel ni Pa Ous Cham. We have the Tukurolsis and the Aminata Fall, Amina Fall Sonko. We have other people ñoo xam ne ñoom Umi Andrews, ñi nga xam ne ñu ngi si diaspora bi, ñooñu ñëpp ak ñoom Fatou Camara, Ñoom ñëpp laa bëgg ñu jóg takk seen digale ba mu dëgër. Ñoom Faat Sakho jóg jàppale si lii, ñu gis ne ñun luñ bëgg a 100,000 masks bi am nañ ko si lu gën a gaaw. Ku mel ni Ifi Ñaasi, maa ngi la cee oo bu baax a baax a baax. Moom xam naa ne ku bugg a Banjul la, te moom itamit dina si jóg takka si diggaam ba mu dëgër. Wax naa suma naataango bi muy Honorable Tuma Njie, ku nekk xam na ne si jamono bi nekku fi, waaye xelam bi yëpp ak xolam bi mu ngi fii. Kon Honorable, jërëjëf yow itamit, mu ngi déggoo ya man, mu ngi waxtaan ak man, te moom itamit mu ngi ci jàpp ba mu dëgër. Kon ñu ngi laa wax ne jërëjëf. MP si fi nekk yëpp nag, ñoom binda nañ leen, yëgal nañ leen ko ne lii mooy xew, waaye xëj na nganta moo tax tey gars yi tamit munuñ fee egsi. Maa ngi wax waa Gambia ne fu mu nekk du waxtu wax, waxtu jëf la. Wax nañ ba sonna, coow nañ ba sonna, oote nañ ba sonna, gisuñ dara. Nañ leen ñu jóg, ñu jël suñ political differences yi teg ko aside. Suñ dëkk baa ngi suux, ñu suuxi ko. Lii maa ngi leen ko xamal, di leen ko ñaan. Du waxtu wax, du waxtu politique, du waxtu blame game. Kii dafa war a wax, kele dafa war a def nii. Nañ leen ñu jël loolu yëpp ñu tegee boor. Fii ku fi feebar, sa njaboot feebar, yaay génn pour faj sa njaboot, kenn du la ko fajal. Kon fu mu nekk, nañ leen ñu tal suñ boppa, nañ leen ñu jóg jàppale suñ boppa. Ñoo leen ñu jóg dimbalante, nañ leen ñu jóg tiyante loxo, ñu xam ne One Gambia fu mu nekk loolu lañ war a gis, waruñoo gis leneen. Ma dee man Rohey Malick Lowe, politique taxumaa jóg, te politique du ma wax loo. Man suma independent mind laa am. Li ma binda fii yëpp maa ko xalaat, maa ko binda, maa taxaw fii tam wax ko, kenn wax loowu ma ko, te dama ko wax nekk suma nit ñi ak gis benn Gambia. Te loolu laa bëgg a from tey. Maa ngi leen di ñaan yéen journaliste yi, soo leen fi jógee yee, dama bëgg ngeen waxtaan ak Gambian si. Ngeen ne leen bu gaal gi suuxee, ñun ñëppay dem si suuf. Nañ leen ñu jóg takka suñ digali, takku ba dang pour xam ne Gambia ñun ñoo ko moom. Su baaxee ñun la baaxal, su bonee ñun la bona. Fu mu nekk du waxtu wax. Su yéen a amee seen carte yi, yéen a moom seen carte yi. Bu dee 2021 la ñoo dem élection, da 2022, da 2023, ngeen jël ko dem sànni ko fi leen neex. Waaye jamono bii du jamono wax. Ma ne, man Rohey Malick Lowe maa ko wax, dëkk baa ngi suux de. Jóg leen ngeen takka seen diggale, ñu bàyyi wax gu bari gi. Ana Aida, ana Fatou, ana Demba, boo leen ko gisut, jóg leen ngeen takka seen digali laa wax. Te dama ne 100,000 masks bi maa wax nii, diaspora bi yéen lay waxal. Balaa 2 weer dañ bugg a ngeen jàppale ñu si, te xam naa ne mun ngeen ko soo leen regroupé seen boppa, loo leen bugg a mun, mun ko. Ngeen a jël leen xaat, ngeen jàppante te góorgóorlu indil ñu fii. Ghanaian si def nañ ko. The private sector in Ghana dañ ñëw together, ñu fàtte seen political differences yi yëpp, religion differences, ethnic differences, ñu nekk together. Tey lu xew Ghana, Ghanaian si dañ sampal lopitaan boo xam ne nguur samp ko, ñoom ñoo ko sampal seen boppa. Parce que dëgg la, nguur dafa am responsibility nag pour take care of the citizens, waaye citizens yi tamit dañ owe something si pour seen dëkka. Fu mu nekk li ma bëgg a mooy nañ leen ñu def suñ boppa mel ni nguur amul ci dëkk bi, ñun citizens yi ñu jóg takka suñ digal yi, suuxale suñ dëkk bi, te mun nañ ko, parce que government mënut a defal nit ñi lu nekk. Maa ngi leen di gërëm nag, di leen sant, di leen wax ne man Rohey Malick Lowe, bu ma génnee wax, du bugg a wax moo tax may wax de. Li ma dee wax, ñun mayors, we are action oriented. Ñun dañ utee ministre, dañ utee président. Ñun nit ñi dañoo dox foga suñ bunta yi, ñu dem si marché yi tasee nit ñi, dem si church yi tasee nit ñi, dem si jàkka yi tasee nit ñi, dem si park yi tasee nit ñi. Kon ñun mënuñoo daw nit ñi, te ñun mënuñoo noppi. Ñun foog ñu wax. Politicien soo noppee mooy ne suma yoon nekku si. Soo ne duma dégga mooy amuloo si interest. Kon nag ñun as mayors suñ cër mooy ñu jóg wax, ànd ak suñ nit ñi, suuxale dëkk bi. Kon maa ngi leen di wax ne jërë ngeen jëf, yéen mi fi ñëw yëpp, di wax journaliste ne macha Allah, amu leen morom, di waxaat ne Rohey Malick Lowe testam bi dafa négatif, macha Allah, ngeen dolli maa ñaanal, di leen wax ne asalaamualeykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf. Ko niŋ naata la ko moolu lafita Mansakunda ye maakoyi. Mansakunda ɲanta muŋ ne ke la? Mansakunda dafa war a def li mu war a def. Moom moo la gën a xam lan la war a def. Waaye niŋ a tara ko, bari niŋ a tara ko i lafita pour nte ŋa naa ŋa a fo i ye ko n lafita, it's different regions, you know. So, nte si lafi ɲiŋ na, doo si lafi ɲiŋ doo la. But what is more important, N lafita meŋ fo la, wo le mu ko council wo council a ye operation cost soto. At this time, moolu bee ye a loŋ ko kansuloo ka a la kodoo soto daameŋ, wo bee soronta le. I maŋ yele, i be sorondiŋ. So saayiŋ council be operate la ɲaadi? Operation cost, a ɲanta bondi la, mansakundaa ɲanta wo naati la, ka a dii council wo council. Wo maŋ soto. Sarali be joo la ɲaadi? Kaatu moolu ɲanta kodoo soto la daameŋ. Bitikoo le mu, marsoo le mu, teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ, i bee be sorondiŋ. Even though they are not totally locked, bari moolu jamaa buka naa. So kodoo buka soto noo. So li ma laaj rek mooy mu ne, léegi su Mansakunda, su government ñëwee pour jàppale ñu, lan lañ bëgg ñu jàppale ñu? Li ma ko won mooy council bu nekk ak sa ni nga opératé la. Waaye li ma xam ba xam mooy ne what we call operation cost, council bu nekk daf ko dee am. Ñun fu mu nekk nii, bépp foo xam ne dañ fa dee amee xaalis, nguur gi tëj na ko or scale na ko down. For example, ñiy jaay piis, ñiy jaay fi ñoo amee license, marché bi, suñ ko tëju totally sax, waaye fu mu nekk nii dem na ba nga xam ne ñu bari ñëwatuñ. So council mënut a am xaalis, te council dafa war a operate, council dafa war a génne mbalit nit ñi, council dafa war a fay sarali, council dafa war a def yeneen ak yeneen. Loolu yëpp central government moo la ko gën a xam. Central government moo la gën a xam lan la council war a def. Kon ñun duñ, fu mu nekk nii, we are exhausted. Depuis March problème bi mu ngi fi, gisuñ leen, dégguñ leen. Even sax dégg naa National Assembly bi si boppam wax na ne pour ñu fay ñu suñ sara, ñu dimbale ñu si sarali. Ma dee man suma council laa wax, ba léegi gisatuñ dara, gisaguñ dara. So Fadera, loolu laa la mën a tontu si loolu. Man daal li ma wax tamit si gàttal mooy nañ la ñu fàtte affaire yi central government, ñu trial suñ boppa fu mu nekk. Ngir Yàlla nañ la ñu jël xaat, ñu jël Yàlla, ñu góorgóorlu suñ boppa, ñu bàyyi affaire waxi central government. 500 million ñëw na fi, dégg naa ko. Man dama foog ne léegi-léegi dama génta. 600 million dégg naa ko, 700 million dégg nañ ko, gisuñ ko. Léegi nañ leen ñu bàyyi loolu. Man lu ma bugg a mooy, I want, especially jigéen ñi, yéen lay waxal. When there is crisis, ñun ñoo war a jóg taxaw. Yéen lay waxal, jigéen ñi. Nañ leen ñu jóg fu mu nekk nii, ñu téye dëkk bi ba mu dëgër. Niñ koo téyee mooy ñu fàtte suñ differences yi, fàtte suñ wujjee, fàtte suñ political differences, fàtte suñ ethnic differences, fàtte suñ religion differences. Ñu taxaw ba mu dëgër, xam ne su dëkk bi di dem, suy daanu si suuf, ñun ñoo see gën a sonna, parce que ñun ñooy dem yóbbuwaale suñ ay doom. Maa ngi leen di ñaan, jóg leen ngeen taxaw. Bor bu set, government lii, government lële. Ñaan naa leen ngir Yàlla, bàyyi leen waxi government. Ñu jóg ku nekk ñu seet naka la ñoo def. Marché yi nag yi nga xam ne dañ ko inauguré, génnee wuñ si nag Gambian bu war a ñëw support. Waaye nag ñu ne nit ku nekk gor la. Gis naa seen coono, gis naa seen métit, gis naa niñ exhausté, moo tax ñëwatuma ci ñoom di leen wax ne kaay leen, parce que bët bu rusu toj. Loolu man rus naa ko, moo tax ma delluwaat ci suma biir famille bi di leen ñaan, te maa ngi leen di ñaan ngir Yàlla ne xam naa ne jigéen ñooñu ma tudda noonu fii mun nañ ko te dinañ ko indi. Fatou Thiam, Nancy Sakho, yéen ñëpp yéen a ngi ci biir, jóg leen taxaw ba mu dëgër. Seen jigéen baa ngee jooy, seen rakk, seen mag, te xam naa ne doo leen ma bàyyi noonu. Nañ la ñu wàññi wax gi nag, ñu def liggéey bi. Jërë ngeen jëf.
The Lord Mayor of Banjul once again for making some clarifications as far as your statement is concerned. So in that regards, we also have a surprise from a concerned Banjulian who contacted our office today to say that they have 50 new bed sheets that they want to donate to the Banjul City Council. So I will just call the lady to come and do the presentation in front of everyone. So she is here, she will do the presentation, and her name is Fat Sarr, and she is doing the presentation on behalf of the concerned Banjulian who doesn't want her name to be revealed. So she is here to do the presentation on behalf of the concerned Banjulian.
Waa, jërë ngeen jëf. Foog naa gis ngeen li Fat Sarr def. Moom itamit yóbbante lañ ko jox mu indi ko. Te ki ko ko jox xam naa ko, waaye mu ne bëggul ñu wax ko. Kon dinaa noppi. Waaye jërëjëf bu réet bii di first time mu def lii.
Ñu ngi ko wax jërëjëf. Macha Allah, te di la wax ne lii mu ne ñu yóbbu ko ci lopitaan bi, maa ngi ko yóbbu si sanitarium bi. Wax ko ne man ma ne man tamit jël naa ko, hijack ko, mu ngi dem si sanitarium bi pour ma compliment Docteur Jagne. Ñu bari dinañ laajte lu tax Rohey Malick Lowe di wax ne daf ko yóbbu si sanitarium, di ko yóbbu si lopitaan bi. Caaxaan la rek, lopitaan mooy sanitarium. Waaye wax dëgg Yàlla, fu mu nekk at this moment, li ma wax mooy xeexi COVID-19, si loolu lañ nekk. Te ku xam Docteur Jagne, ñoom Docteur Biteye, ñoom Docteur Ndiaye, ñoom nga am ñoom Ismaila Sonko, macha Allah, ñi dawuñ coow si COVID-19. Ñii dëgg dëgg dëgg, man bi ma demee sax ba am négatif, dañ ma call di celebrate, because xam nañ ne man maa ñoom ñoo bokk liggéey bi. Kon Docteur Jagne, am nga léegi nii, Docteur Ndiaye, Ismaila, Docteur Biteye, am ngeen 40 bed seats. Macha Allah, léegi léegi nii balaa 1 hour dina egg si sanitarium bi. Di la wax ne Sara Mudu, jërëjëf, macha Allah. Di wax ne ñeneen ñi nag tamit ngeen ñëw. Man nag ndeysaan léegi dama dee rus a ñaan, xam nga rek, ñaan a ñaan a ñaan ba suñ la gisee sax, mooy loolu daal. Waaye jërë ngeen jëf. Waaye dañoo wax ne ku sa ndey di dunda, sa baay di dunda, wax dëgg Yàlla, nga dëgër ba pare taxaw ba mel ni Rohey Malick Lowe nii, kooku wax dëgg Yàlla, su ma demee ba di ñaanaatu, ngeen xam ne wax dëgg Yàlla suma kër jagut. Kon Sara Mundu, jërëjëf.
In communication, connectivity is everything. We ensure that the links never sleep. Quantities and qualities, all in our data service, providing efficient, reliable voice and data service. We believe if you're not up to speed, then you're going backwards. Communications have to flow as fast as the speed of light. Whatever business you're in, having someone who understands your needs is critical. That is why we just don't offer you technology, we offer you solutions. Enjoy Gamcel's internet broadband anytime, anywhere. Your national operator, Gamcel, Yaay Borom.
A keta di?
N be jaŋ ne, a be ɲaadi?
Ali be a kaŋ?
N be a kaŋ, korita.
Yoo, ŋa transfer le soto.
I ye transfer le soto.
Haa, code ɲiŋ jiibee.
Ok. N si i la ID soto noo?
Haa, n si a soto noo. Sorry. A keta di?
N be jaŋ doroŋ.
Ali be a kaŋ?
N be a kaŋ.
Bari ali la service o tariyaata. Because ŋa moo kii jaŋ ne nuŋ kunuŋ, bari a tariyaata.
Jaŋ ne mu Yona Forest de Bureau. Gambia tonkoŋ naanoo m be ali ye a bee le to. Haa, biriŋ Koyena fo Kartong.
Bari i si kodoo kii noo Kartong niŋ fo boloŋ dulaa bee to?
56 branches ŋa wo le soto Gambia jaŋ.
Haa?
Haa. Gambia kono aniŋ Gambia ye bantala bankoolu. N ka kodoo kii a bee le to. Kodoo siifaa wo siifaa, fo falindiroo, fo ɲaadii, i lafita meŋ meŋ na, kodi topatoo niŋ kodi marawo. Jaŋ ne mu number one ti, ɲontaŋ. Anduŋ fanaŋ n naata another enterprise soto le. Wo le mu ɲiŋ ti ko domoroolu fanaŋ, ko wolu fanaŋ be fiiri la le daa diimaa aniŋ domoroolu minnu fanaŋ beteyaata. Haa. Gambia daa wo daa, i ye a loŋ ŋa kumfaa kendoolu soto le jee.
Haa, wo moo ye wo diyaata, haa.
A felenta,
a baraka baake. Niŋ meŋ lafita ɲeeleŋ kendoo la, i bi naa
jee. I ye a loŋ i buka ɲina kuwolu la, a baraka baake.
I ye a loŋ ntelu cosaanoo
loŋ. A baraka.
Yëg ci yéen. Love like fire. Waaw. Love, love like fire. Xam ngeen rek, affaire bi xam ngeen fan la? Skincare la. 2020 lañ wax de. Waaw. Fii nag mooy kër fan, kër Zero Tache. Perfect skin. Skincare saa su ne rek niñ ko dee defee rek, loo lañ soxlaati rek, Maanaam, bu dee da ngeen am problème ci seen skin, yéen xam ngeen fan la, fii ngeen di ñëw. Suma xarit yeeg am di jàmm yi nga xam ne taas daf lañ sonaloon, xam nga, doon xeesal ba lakka xum, éneew ma lañ ko nag, waaye just in case, comme ni ko gars yi di waxee rek, en cas, just in case loolu xew, xam ngeen fi ngeen di ñëw, fi ngeen di ñëw. Skin Care Plus, si yu baax rek la ñoo dox nag, ay baax baax rek. Fu ne la ñoo dem ci réew mi di lañ indi rek nag products yu baax. Du Paris, du Italie, du USA, du fi mu nekk nii sax boole nañ ci nag Sweden. Fu nekk lañ leen a indilee products. Bu dee tamit nag da nga ñuul rek, ñuulaay jamaa, natural beauty, that melanin dripping, we do have stuff for you as well. Emuñ si skincare products rek, ñu ngi ci cuub yi tamit. Fu ne la ñoo jaar. In fact sax, last commercial bi ñu defoon, waxuñ leen woon ne dañoo dox ci ay kawar 9A grade rek nag. Waaw, we do have bundles as well. Hair, si lu ne la ñoo dox. Ñun ñu ngi ci rafetal jigéen rek, luy taaral jigéen rek. Waaw, boo leen di tukki tamit, bëggoon that classic suitcase, ñu ngi dañoo dox ci ay Samsonite. Duñ dee indi any brand of suitcases though other than Samsonite. Comme li ma dee wax rek, boo eggee airport, dëri Samsonite dafa am nuñ laa xoolee. Waaw, ngeen ne lan nag? Waaw, skin, ci moom la ñu gën a xamee nag, skin care products, ci moom la ñu gën a xamee. Ñu ngi dox tamit benn tey tamit si ay dàlla. Waaye man nag skin care mooy suma specialty. Xam nga rek, jigéen bu sa xar kanam réglé, loo def mu jag. Am nañ Patricia Reina, Kiwi Eye, the whole range, Lighten Up Gold, Tomatine. I mean, the list can just go on and on and on and on. Lépp loo xam ne rek luy taaral jigéen la, ci yooyu rek la ñoo dox. Skin Care Plus nag, emuñ si Gambia rek, ñu nga United States, ñu ngi Gambia fii. Ba pare, bu dee yaa ngi anywhere in Europe, mun nañ la ko mail within 3 days rek, 3 fan rek nga jot say diw. Emuñ si loolu rek, dañ laa consult tamit. Balaa ñu laa jaay diw, dinañ def a free consultation pour wax la rek exactly li nga xam ne moo méngoo ak sa kanam. Dinañ leen wax tamit ne rek am nañ perfumes, you know, fragrances, men's shirts, accessories. We do do dresses as well. We do blouses. I mean, we do shoes. Name it, we do them. Skincare Plus 2020 is our year of perfection. Zero tache. Fi mu nekk nii, réew mi fii kenn waratu fi tache, kenn waratu fi am problème kanam, kenn waratu fi am problème yu picca. Boo ko amee, dafa fekk ne rek ñëwuloo ci place bi fii.
Love, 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 love like fire. Fi nga ma yóbbu kenn yóbbaguma fenn. Love, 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 love like fire.
Miss B Designer Outlet is the number one quality and affordable stop shop for all your needs. Get your evening dresses, suit and ties, office wears for both ladies and gentlemen, beach wears, sport wears, pure leather shoes for men, quality belts, bags, heels for our beautiful ladies, original perfumes, accessories, and a lot more.
Find us at Kololi New Road, opposite Gaddafi Mosque at the Aqua Petrol Station, or call us on 295 3411 or 764 2486. Miss B Designer Outlet. Shop right, look good.